Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Macha Allah, jërëjëf, jazakallahu xayran, Sëriñ Mouhamadou Fall Diène. Yaakaar naa ni xol yëpp sedd na, waaye itam xel yëpp dal na ci li nga xam ni moom lañ doon sàkku ci yow. Yaakaar naa ni itam gis nañ ci lu kawe njort, ndax dafa am loo xam le ci jataay bi, te loolu jataay bi ak jamono ji moo ko laaj. Ndax mbir moomu ba muy xew booba yónnee buñ sax yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, alxuraan wàccegut. Nga tàmbalee ko foofa ba suñ jonni tey jii ni mu sosoo ak taxawaay ba ci yonente bi am bi mu ñëwee ak alxuraan ak fa suñ borom mujj ak ñoom. Waaye ña nga xam ne ñoo nekk xisbu shaytaan di xeex ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni, di xeex leerub Yàlla gi, te Yàlla dig ñu ni leer gi du fay, ñoom loola du leen tax a bàyyi. Waxtu bu nekk dañoo jàpp ni li ñuy bëgg a yëkkati mooy yëkkati ko mooy ab safaan, te mooy Iblis fexe ba rek këram googu fees dell ak doomi nit ak doomi jinne. Kon boo ñu yeewaatee ci mbir moomu, am ñoo xam ni mën naa am day nekk lu ci ñoom lu bees tàq, wala ñu doon dégg ak ngóor jigéen te xamuñu num mel, wala joxuñu ko woon yenn solo yi, tey dinañ ko gën a bàyyi xel, gën koo jox solo, ndax solo si ko alxuraan jox ak xamal nit ñi mbir mi ci nekk ak ñaaw gi mu ñaaw ak yàq gi mën a yàq dundu doomu aadama gi, yàq diineem. Kon nit ki bu ko xamee noonu, xam gi lu ko amal njariñ lay doon. Nga indil ñu ci itam ay solution yoo xam ne alxuraan moo ko indi, waaye indil ñu ci itam ay taxawaay yoo xam ne moom la ci kilifa ga doon jàmmaarloog ñoom taxawoon. Loola nekk loo xam ni nit ku nekk war naa am luñ ci jàng. Nit ki nga xam ne yiliful kenn war na am taxawaay bu mu ci am, fekk ba fexe ba nekk rajulun rachid jooju yonent Yàlla lu doon wax: alaysa minkum rajulun rachid? Ndax amul ci yéen nit ku jub, ku mën a jubbantee jóg wax ci lu mel nii? Kon nit kenn nit koo xam ne yow sa bopp képp nga yilif, waroo wax ni sama yoon néew ci, war nga ci am ab taxawaay. Waaye koo xam ni itam yilifoo sa bopp waaye am nga ñoo yilif, war nga cee jéem a am taxawaay bu mel ni bi yonente Yàlla Lut amoon. Bu ma amoon kartan wala ma am mbooloo boo xam ne majorité lay doon ngir xeex loolu, danaa ko def. Loolu nag dafa am ci histoire. Wax nañu itam li tax nit ki du mën a jóg xeex loolu. Xam nga ñi tëral loolu ak di ko yëkkati mu jëm ci kanam, ñoom dañoo am ay jumtukaay yoo xam ne duñu bàyyi mukk. Mooy dañoo xool point boo xam ne yonent bi junjoon nañu ko ci benn xare ni duma tiit ci yéen mukk ngeen dellu doon ay yéefar, waaye nag tiit naa ci yéen ngeen dem bay xëccoo alal, te loolu bu xësee am rek faiblesse daal di am. Wala tanaaza'u fa tafsalu wa tadhhaba riihukum. Bu ngeen xëccoo da ngeen échec, seen kartan dafay wàññeeku. Loolu jàngal nañu ci alxuraan. Noonu la Firawna doon jëfandikoo nit ñam jiite woon, population yi nga xam ne ñoom la jiite woon. Mooy dafa doon fexe ba xiifal leen ba ñoom ñëpp ñu nekk ñu ñàkk, mu téye alal ji di leen ci santas ngir ñu mën a topp mbon gi nga xam ne moom lay woote. Fa saxafa qawmahu fa ataa'u. Ba tey nit ñi nga xam ne dañuy xeex lislaam, jumtukaay boobu rek lañ yor. Mooy dañuy fexe ba askan yi ci boppam, ñoom bi ñu fexee ba seeni réew yëkkati ko développé, dañuy fexe ba réew yi nga xam ne ay réew yu dellu ginnaaw lañ ci wàllu àdduna, lu mel ni Afrique, ñu fexe ba seen xiif googu di yokk.
Ngir buñ xiifee ba amuñu leen luñ jëfandikoo, ñu leen di xooy li ñu yor ak di leen ko indil ngir di leen ci santaas ñu mën a bàyyi li yonent bi doon woote ngir di topp li nga xam ne ñoom loolu la ñuy woote, mooy système bi nga xam ne rek moom la Firawna yoroon. Loolu nag buñ ci jëlee benn exemple ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi nga xam ni dem na ba taxaw ci buntu àdduna, Maam Mor Anta Sali jóge fi, mooy bayit yi ma jàng léegi. Foofa am na luñ ko doon proposé loo xam ne bu ko nangu woon ak lu mu jàmbaare jàmbaare ak lu fit wa rëy rëy rëy, mission bi tey du agsi fii. Mooy kaay ànd ak buur yi, irkan li abwaabi salatin taxus jawaïsa, boo ko defee da ngay am ay cadeau, tughni kullama xiin, ñëwal ànd ak buur yi, boo ko defee di nga am ay cadeau, di nga am ay neexal yoo xam ni waxtu wu nekk li nga bëgg lépp di nga ko am. Waaye moo xam ne loolu moo mën a gàllankoor mission bi mu yenu, mu dem wéeru ji ci Yàlla, wax ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diin. Jumtukaay boobu itam, mbir moom itam, ak sa responsabilité lu mu rëy rëy ak loo bëgg a defar defar ak loo bëgg a dundal diine ji ak nu mu mën di toll, te ndëgg sarax yooyu moytu woo ko, yow mission bi doo ci mën a avancer dara. Moo tax bokk na ci kilifa yi yu bari am nañ ci taxawaay bu rafet rafet, waaye bu ñu gisee kenn koo xam dafa génnoon nii def ci ab discours, tubaab yi xeex loolu, ñoom dañoo wax ne kii bu mu duggati suñu réew, muy Sëñ Babacar Sy Mansour, moom dañoo wax ne comme moom dafa jóg ngir xeex góor jigéen, bu mu duggati suñu réew. Lu xool gis nga loolu mooy jumtukaay yi. Léegi loolu day tax man nag mën ngaa gis nit koo xam ne wala kilifa koo xam ne ci xolam bëgg ko, moom bañ na ko trop, bañal ko njabootam, waaye nag jàpp na ne bu génnee nii rek wax ci ñëpp teg ko bët, moom ay mbir yu bari yu mënoon a am ci digganteem ak nguur da koy ñàkk. Loolu bokk na ci faiblesse bi nga xam ne tax na xeex bi du fi gaaw a jóg, ndax ñoom dañu xool ki nga xam ne moo yore kàttan am doole comme ni ko yonente bi waxee woon, ñu xool fu ñu koy tënk. Waaye nag la ca mën a musal nit ñëpp rek mooy fexe bay moytu li sëriñ bi doon moytu, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon Sëriñ Fall jàngal na ñu bind bi, waxaat ñu histoire bi, wax ñu li ko fi ba ak li ko fi mën a jële. Kon nag war na ñëpp ñu amaat taxawaay, fexe ba waxtaan wi ci boppam mu tasaaroo, waaye fexe ba ku nekk amaat ci taxawaay sa jëmmi bopp, waaye sa njaboot, waaye nag ci génération yi nga xam ni mooy ñëw. Bu ko defee dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi di Serigne Malick Kane ak Serigne Kanta Kane, seen njaboot teew nañ fi, war nañ fee jël kàddu insha allahu rabbi. Teew nañ fi ak délégation yu am solo. Ñuy fàttali ni itam waxtaan wi mi ngi jàll ci site internet bi ñuy wax Jaalibatul Masarra wa Difaaul Madarra ak site bi ñuy wax Istiqaama. Kon dañuy jox Serigne Sidi Dieng.
Laay ma jóg nii jëkk saa xalima Seex Baara Jenn la gan moo tax ma sos daati. Bismillaahi ma jóg nii jëkk saa xalima man Seex Baara Jenn la gan moo tax ma sos daati. Kooku ma Ibnu ba may saa jenn di taaw ba taaw la gan te mus la wàcc mbiram jenn ma kay la way laati. Ma wax fi tey ki nga doon, ma wax fi tey ki nga doon, ku sopp Seex Baara Jenn dafa li nga màggal maam yi Seex Maar Jenn. Ma wax fi tey ki nga doon ginnaaw sa tur wala miin ci jëf ju rëy ji nga jëf bagaañi xam laati. Sëñ Baara Jenn, Seex Bamba moo ko ni woon lamiinu am na ngërëm juir fa Yàlla borom, déglul ma wax laati. Seex Baara Jenn, Seex Bamba moo ko ni woon ay lamiinu am na ngërëm juir fa Yàlla borom, déglul ma wax laati. Daa dellu teg na ni ko ku Yàlla buur ba gërëm yónneen ba bég na fi yow, kon doo fi jeeleeti. Te yi ngërëm ma la wax Seex Baara Jenn ëw na ko sol tey doomi Seex Isaa Jenn lii doy.
Xayraati la bay ba tobbi ci moom day tooki lëmbi jëmam, moo tax ba doom ju mu am day ñag di musulaati. Kasañ ci wallan saar, kasañ ci wallan saar, ku sopp Seex Naar Jën defal nañu màggal bàyyi sëñ siiri. Kasañ ci wallan saar naa soora faal dig leeram, boo gëstu ni biram du am di wutaate. Moom Seex Fallu laay la koroon jàngal ku wiixi wagam, moo tax ba abu sampam du def lu muy noote. Seex Sooyibu Bamba ma wóolu woon buur ba, Seex Baara Jenn jox na ko doomam mu wuy fa jàngaati. Seex Sooyibu Bamba ma wóolu woon buur ba, Seex Baara Jenn jox na ko doomam mu wuy fa jàngaate. Foofee la tànga ba fees Seex Sooyibu Jenn teewul mu takk ndigam ba ci giri Jolof Gànnaar la jàngaate. Doomam ji Seex Basiiru Jenn, ku sopp Seex Basiiru Jenn dafa ni ñu màggal Seex Basiiru jàmbaar ja. Doomam ji Seex Basiiru Jenn, Basiiru lan ko duppee, mu ibnu Maam Seex Isa jébbal ko bay baati. Moom foofee làkk ngërëm Seex Basiiru Jenn ca baay ba diw turandoom, moom daa takku dégg ndigal na lere yokkooti. Ku sopp Seex Baara Jenn dafa ni ñu màggal bay Seex laa Jenn, bay Seex Abdu Kebe Jenn, maami seen Seex Jenn. Foofee la làkk ngërëm ca baay ba diw turandoom, moom daa takku dégg ndigal na lere yokkooti. Seex Mbàkke Jenn rakam, Seex Mbàkke Jenn rakam la tudde Mbàkke Masam, mooy Mbàkke Jenn Mareem ma wax la turwaati. Seex Mbàkke Jenn rakam, Seex Mbàkke Jenn rakam la tudde Mbàkke Masam, mooy Seex Mbàkke Jenn Mareem ma wax la turwaati. Moom daa teel a man ma dale te ñëw na ay tëkkale. Seex Mbàkke Jenn xarnu bi de barkeem dafi niite. Kon naa xam mu way te ñaan ci barke Seexul Amiin ak barke doom ya mu am ak wérte kooti. Addi Sëñ Bara Jenn.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala bahjihi waqtafa. Allahumma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaa wa arina albatila batila warsuqna ijtinaaba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, mboolem ñi teew ci jataay bi, di góor, di ay jigéen, di ay mag, di ay ndaw, yéen ñëpp. Mboolem sang si fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu, ndax ñi fi teew ñëpp ay sang lañ te tudd nañ seeni tur, kon du jar ñu ci jaar. Di santaat Yàlla bu baax bi ñu mayee ak wér ak fekke ak ku tal, ndax defe naa jataay bi toll nañ ci 2 at ba 3 at amaluñ ko, muy jàngoro ji fi jaaroon. Kon buñ demaatee ba amee jàmmi dajawaat fii di amalaat jataay bi, kon sant Yàlla bu baax a baax. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Dañ nag dañ waxtaan Sëñ Mut Lamin, waaye suñu xam-xam da cee bëriwut nag, waaye loolu terewuñu cee mën a wax nañ leen ko waxe woon daaw jéeg. Fekkoo fi nit rek dundoog moom terewut ni mënoo cee wax, ndax weeru koor waa ngi ñëw, mboolem jumaa yi ak jàkk yi dañ ci tafsir alxuraan, te ña koy tafsir seen diggante ak alxuraan mën na 1000 at, te ku nekk rek alxuraan gone nga ci. Jamono ji ñi waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ñëpp kenn fekk fi Sëriñ Tuubaa, waaye fekk nañ fi ay jëfam, fekk fi ay saawam. Kon yooyu mat a bàyyi xel la mbokk yi bu baax a baax. Bu ñu xool jëmm ji wax ak tuuti waayam yooyu, waaye nañuy déglu li muy wax lu mu doon. Yooyu mat a bàyyi xel la. Ki ñu fi dajale nag di seen maam, di sunu maam, di Cheikh Mut Lamin, di taw Cheikh Issa Diène, moom moo ñu fi dajale ngeen di ko fàttaliku. Mu bàyyi ko fi guddik ajjuma, maanaam ajjuma ci guddi la fi bàyyi ko, di guddik samedi, di 2 fan ci baraxlu ci këram gii nii, di xaama watasin 1406, di 1406 ci gàddaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nekk le 12 avril 1986. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Waaye li ci gën a yéem mooy bi mu wàccee liggéey, Dafa fekk mu nekk ci biir liggéeyub Sëriñ Touba. Mbokk yi, loolu mat a bàyyi xel la. Te sëriñ bi dafa waxoon ni wa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara la ñaanoon Yàlla. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan képp ku may liggéeyal wala mu siyaare ma, nga musal ko ci sawaraw àdduna ak wow àllaaxira, waaye jégal ko mboolem ay bàkkaaram. Te ci biir liggéeyub Sëriñ Touba ci la nelawee, muy liggéey almer yi nga xam ni moom la ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké joxoon. Mu liggéey ko ci 4 weer ak 12 fan, yéen ñëpp xam ngeen ko. Liggéey la boo xamante ne si Sëriñ Abdou Lahad mi ko ko jox lu rëy la woon ci moom, ndax tànnoon na ñeenti kilifa yu mag ci yoonu murit ngir bëgg leen a jox liggéey bi. Kon loolu rëyoon na Sëriñ Abdou Lahad. Kon bu jekki-jekkee bàyyi ñeent nit yooyu jël ko jox ko Sëriñ Bara Diène, kon xamoon na dayub Sëriñ Bara fa mu tolloon. Kon ñu def le pose première pierre bi, Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko def, nekkoon gaaw le 1er avril 1986, ñu pose première xeer. Ñu ngi jébbale caabi yi sodi le 12 juin 1986. Kon ci 4 weer ak 12 fan ci la Sëriñ Bara liggéey almeer yi. Waaye dafa am lu gën a yéeme loolu, mooy almeer yi 3 kilomètres yu manqué 200 mètres la. Ndax boo xoolee maanaam sàkkatu Saloum yi ak wow gànnaar wi, bu ci nekk maanaam 900 mètres la. Nga xool penk ak sow, bu ci nekk nekk 500 mètres. Kon boo xool la 3 kilomètres yu manqué la. Mu liggéey ko maanaam ci 4 weer, def ci 80 million ak lu teg. Te dañ naan 4 weer la sax, waaye matul 4 weer, ndax booy xool ni ñu waxee dañ ni bi muy nelaw fekk na booba miir bi mat ban àgg ca jumaa jullekaay ba bay xubbaak yu demee noonu. Kon loolu matul 4 weer, ndax loolu mi ngi toll ci 2 weer ak 12 fan. Kon yées na ko boo dee xool, boo dee fekkee am nga ak seetantal. Kon kooku ab yëngu bu am doole, kon kooku amoon doole la ci yoonu murit. Kon yooyu mat a bàyyi xel la, mbokk yi, bu baax a baax. Kon ki ngeen di fàttaliku daal, jàmbaar la joo xamante ni si ju mat a fàttaliku la. Mu nekkoon koo xam ne tamit doomu Sëriñ Issa Diène la. Ba nu ñoo ñëw ci tënk bu gàtt ci wax leen, ñu leeral ci Sëriñ Issa Diène tuuti, xam leen ne nekkul ko ndaw ci yoonu murit, ponkal la, te am na lu mu warlul murit yi moom Sëriñ Issa Diène. Muy waxtaan woo xamante ni si amoon na ci diggante Seex Issa Diène ak Sëriñ Touba ca Njaareem, muy waxtaan woo xamante ni si du ma ci yokk virgule, du ma ci wàññi virgule, muy waxtaan woo xamante ni si waxtaan wu wér kéng la. Muy bis Sëriñ Touba daa nekk ca Njaareem, nekk ci biir këru Njaareem gi, ci genn kees ci kees yi. Sëriñ Issa Diène toog ca wetu kër ga ak lenn ci fere yi, bu ñu waxee fere yi mooy taalibe yi, ñuy waxtaan di waxtaan, waxtaan wi xumb lool, waaye sëriñ bi mi ngi toog ci kees gi di leen dégg. Bi waxtaan wi di riir, sëriñ bi di leen déglu, di leen déglu ba mu yàgg mu ni daal di jóg dox ba tolloog ñoom, fëgg permis, daane ana ñuy wax fii? Sëriñ Issa Diène ne ko nu la de Mbàkke. Mu ne ko Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tekkil takk gi takkaay. Sëriñ Issa Diène tekki takk ga, fekk Sëriñ Tuubaa ci biir. Mu ne ko Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su yamal xiyaamee, su murit musee àjjana, nga xam ne àjjana yomb na lool. Sëriñ Issa Diène ne ko Mbàkke, ana lan moo waral loolu? Mu ne ko murit yi fu nu daje daañ fa fen fen woo xamante ne si dana bëtt juróom-ñaari asamaan dem ba aras yàq fa, te aras ku fa yàq dara desutu la mën a jéggal. Sëriñ Issa Diène ne ko Mbàkke, maa koy gàddu. Kon bu ëllëgee yomal xiyaam akbar, fen wu murit yi Sëriñ Issa Diène moom moo koy gàddu. Sëriñ Tuubaa waxaat ko ko ba mu ñetti yoon, mu ne ko Mbàkke, maa koy gàddu. Sëriñ bi gëddaat ko ne ko Issa, lu tax nga koy gàddu? Mu ne ko damaa xam ne fu ñu toog di la waxtaanee, bala ñu faa jógee daañu tudd saw tur, te yow ku la tudd ñu jéggal ko. Sëriñ Tuubaa ni ko jéggal la ba jéggalaale ko forom di déglu sax. Kon bu ñu ëllëgee bu ñu teewee ca péncum Yàlla ma, murit yi nga xamante ni dañ daan wër di wax lu du dëgg, toor yi leen ca nar a fekk, Sëriñ Issa Diène mooy ki nga xamante ni moom moo koy fel bis boobu noonu. Muy waxtaan wér woo xamante ni si Jurbel la amee woon. Kon yooyu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Beneen bi ci topp, ndax waxtaan wi du tax a gudd, mooy ñu gën a recadrer ndaw ñi.
Ndax defe naa ne Sëñ Issa Diène ba muy jël Sëñ Baara di ko yóbbu ca daara ja muy muritu, booba tuut tànk la ci saahir. Waaye Sëñ Issa Diène da koo def xam ni am na ay responsabilité yu nekk ci kanamam. Moo taxoon mu jël ko muy tërbiya ak di sonn ca daara ja, ak di taxan, ak di root, ak di buub, ak di sàkket. Loolu lépp Sëñ Issa naan bu ko kenn jàppale, xam na ni am na ay responsabilité yu nekk ci kanamam, moo tax mu dajoon coono boobu noonu. Te loolu lépp Sëñ Baara ci ak ndawam la ko defee. Kon ak ndaw lu mat a fonk la, mbokk yi, bu baax a baax. Ndax dañuy wax ni inna subaaba hum hibaadul ummatil islamiya. Maanaam dañuy wax ni ndaw ñi, l'islam ci boppam, bu fekkee am mbaar la, poto yi nga xamante ni si moom moo ko téye ba dënuwut mooy ndaw ñi. Kon ndaw ñi ñu mat a fonk lañ, ñu mat a respecté lan, ñu mat a jox cër lan, waaye waruñ leen di leen écraser. Ndax boo xoolee, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna Allaha yuhibbu sababa lasi yafna sababuhu fi taaxatillah. Maanaam Yàlla dafa bëgg xale yi nga xamante ni si dañuy sonn chaque jour ci ak jaamu Yàlla, waaye dañuy jeexal seen dund ci jaamu Yàlla. Te boo gisee Sëriñ Tuubaa am bindam lépp, tasawudu sixaar, tasawudu subaan, ges batu kibaar. Gisoo leen mu ne tasawudu kibaar, ges batu kibaar, gisoo leen ko fenn. Sëriñ bi ci ndaw ñi ci la gënoon a concentré wu, mbokk yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba biir këru njéeréem gi, ña fa nekkoon ñëpp ay ndaw lañ, ay Sëñ Seex Faat Tàkku Jóob, Sëñ Paate Amar ak ñoo ñëpp, ñii ay 21 at, ñii 22 at. Ñu daan root nday, ñoo daan taxan, ñoo daan sàkket, ñoo daan def lépp. Kon ndaw lu mat a fonk la, ndax mag ñi fi nekk nekkul ni seen dund day wëy, déedéet, dafa am fu muy yem. Te mag ñooñu bu ñu demee, ndaw ñi ñooy ñëw taxaw fa ñu nekkoon. Kon ndaw lu mat a fonk la. Ndaw nag mën na tàmbali 18 ans ba 25 ans, 30 ans, 35 ans ba 40 ans. Loolu ak ndaw la. Sëñ Tuubaa sax nee na ndaw mi ngi jeexe ci 52 at jëm kaw. Am na sax ñu wax lu ëpp loolu. Kon bëri na ñu naan ay mag lañ, duñ mag, ay gone lañ, ay gone lañ. Waaye nag nekk ndaw terewut a xam lu baax, nekk ndaw terewut a xam lu baax, terewut a jëf-jëf ju baax. Waaye nekk mag taxut a nekk dara. Loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Loolu li ma ci jublu mooy ndaw ñi nga xamante ni si dañ leen di xeeb ak di leen soofantal, wala ndaw lu ci jóg jaar ci yoon wu jub, ñu tàmbali di wax ci ñoom naan nga ndaw ñi dañoo nangam ak xamuñu dara, dañu fo. Loolu mag waru koo wax, loolu du responsabilité. Ndaw ñi dañ leen a war a jël, jàngal leen, yar leen, xam leen, def ci ñoom ay responsabilité. Ndax Seex Issa Diène radiyallahu anhu, ba muy bàyyi ko Njenn rat di ñëw fii di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, 30 at képp la am. Maa ko ëppoon i at, ndax am naa lu ëpp 30 at. Kon kooku ndaw la. Kon nekk ndaw terewut a nekk responsabilité. Yoonu murid wi, Sëriñ Tuubaa ba mu koy taxawal, 31 at képp la am. 31 at képp la am. Boo xoolee Maam Cerno, ba Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi di ko dénk yoon wi, Maam Cerno 30 at la am. Te Maam Cerno toog na 3 mois yoo xamante da doon màngaan, amul fu mu dëkk, fu mu dem ñu génne ko, ndax jàpp na ni ku ko recevoir rek, bu tubaab bi dal ci sa kaw rek, dana dal ci kawam. Te boo 30 at la am. Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, bi ko Sëriñ Tuubaa di jébbal 100 nit yu am kattan, yu am doole, ak dëkk ci Daaru Salaam, 23 at képp la am. Masaalikul Jinaan bi ko Sëriñ Tuubaa di bind, nga xam ne laa misla lahu fi tasawuf, amul benn téere bu mel ne moom ci tasawuf, nga xam ne 1553 bayit la, Sëriñ Tuubaa 33 at la am. Président France 45 ans la am, te bu ñu lim puissance yi danañ ko ci boole. Chef suprême de la République populaire démocratique de Corée, Corée du Nord, seen président mi ngi toll ci 38 ans ba jàpp 39 ans, te bu ñuy lim puissance yi ci àdduna ba dañ ko ciy boole. Kon ndaw ñi ci boppam dañ leen a war a yar, jàngal leen, xamal leen, te bàyyi maanaam boddi gi ñu leen di bodde ak gone yi dañoo nangam, loolu nañ ko bàyyi. Te adduna bi ñi fi njëkk a taxaw woote ni Yàlla kenn la te Te dañ ko war a jaamu te kenn du ko bokkaale, ndaw ñi la. Ay xale lañ. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wa rabatna ala qulubihim is qaalu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna isan satata. Ñooñu ay gone lañ. Ashabul kahf ba ñuy taxaw naan Yàlla benn buur la, deesu ko bokkaale. Te buur bañ jamono de naan leen bàyyi leen li ngeen di jaamu, ñu naan ko ñun Yàlla la ñuy jaamu, nga xam ne Yàlla da leen a renforcer ak ngëm ak kattan, boole seen xol, boole seen xalaat, ñu taxaw xamal buur ba ni ko Yàlla rek lañu war a jaamu, duñ jaamu leneen lu dul moom. Bu la waxee mën na noo jaamu leneen lu dul moom, waxuñ lu am. Ñooñu ay gone lan di. Juróom benn la noonu ak kalbu ba muy juróom-ñaar, am ñu ne juróom-ñaar ak kalbu muy juróom-ñett, am na ñu ne juróom-ñett ak kalbu muy juróom-ñeent. Allahu alam. Ñooñu ay gone lan. Ibrahima ba muy toj xërëmi nitam ya, jël sémmiñ di ko wékkal Yàlla ju mag ja, te bañ duggee ci seen feet ga ñëw, ñu naan ko ana kan moo yàq li, mun leen laaj leen ko seen Yàlla ju mag ji, bu dee ni mën naa wax. Boobu Ibrahima xale bu ndaw la di. Xaalu sami'na fatan yaskuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Xaalu faatu bi ala ahyuni nas la'allahum yaskurun. Sami'na fatan. Kon Ibrahima boobu gone la. Yonent Yàlla Isa bu waxi gu di ñëw ci moom 30 at la am, mu doxa 3 at daal di faatu. Kon nekk gone terewut a am ay responsabilité. Gone dañ leen a war a jël, ñuy yar leen, jàngal leen, xamal leen, teg leen ci ay conditions yu leer, ba bu mag ñi fàddu bu ñëwee ñu mën a saytu loolu. Waaye mënuñ leen a bàyyi rek ñu def lu leen neex, di jaar fu leen neex. Déedéet. Bokk fu baax terewul ñu yóbbu la, jàngal la, yar la, nga jaar ci jaaruwaay yu metti yi. Ndax borom am si dafa wax ni law yamassa nu daaru huunu minan naari lamaxtiira leen nu daari salaam. Aw wurus wala muy xaalis mbaa lu mën di doon, buñ ko gasee ba génne ko, ak lu muy baax baax baax, ak lu muy am am valeur, faaw ñu jaarale ko maanaam ca tëgg ba, mu jaarale ko ci biir sawara wi, tëggaat ko ba mu rafet, xel ko. Te moonte ba mu koy defaraat fekk na booba mu am valeur. Kon juddu ci diggante ay wayjur yu baax yu tedd, loolu terewut nga jaar maanaam ci jaaruwaaye, ci boo waree jàng, ci boo waree taxan, ci boo waree root, ci boo waree jaar fu metti. Kon yooyu mat a bàyyi xel la, mbokk yi, bu baax a baax. Kon doo bàyyi nit ba mu nekk mag ni lëng nga bëgg a taxaw, nga bëgg koo taxaw, kooku mënul nekk. Te xam-xam yi ñu yor, mag ñi nañ ko jox ndaw ñi ñu xam ko. Ndax ndaw li ci yor ak xam-xam naan da nga ciy jéem a nay, da ngay faatoog moom mu réer képp, da ngay faatoog moom képp. Ndax magum africain mu faatu moom bibliothèque bu tàkk képp la. Kon xam-xam kenn du ci nay. Temps bi dafa jot, di jégalu bu baax. Lu jub ci wax ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne jàmm bi doon wax la. Boo leen seen ni ñu waxee rek nga xam ne dañu njëkkanteeg temps bi, waaye bu ñu joxoon temps bu doy doy daañu leeral li ñu gën a leeral, ndax kàddu gi bar na. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen.
Salaam wa rahmatullahi, Sëriñ Sidi, jërëjëf. Waxtaan wi leer na, am na solo, kawe na njort itam. Foog naa ni dolli ko ni ci yóbbal bi bu baax a baax, ndax Cheikh Mouhamadul Amin nga doon waxtaane, waaye point bi nga ko jaare li nga booy seet li nga tegaat ci waxtaan wi yëpp ci la bokk. Ndax Ginnaaw bi nga leeralee liggéey armeel yi, wane nga ni ndaw loolu ngay wax, Serigne Issa moom dafa xam loolu.
maa ngi ñibbi nag.
Moo taxoon bi ko sëriñ bi laajee, mu wax ko ne ko damaa bëgg bu ma summee sama dàll mu sol ko, mu jot ko. Loolu nag dafay am lu mu àndal. Loolu mooy fexe ba li mu war a def ci moom mu def ko ci moom. Moo tax ca njàng ma, ca yar ba, ca tarbiya ba, ca yóbbu ca daara ja yépp mu taxaw ci ngir rek bëgg ëllëg li nga doon wax léegi su amee Cheikh Mouhamadul Amin mat ginnaawam sëkk. Moo tax olof buy wax léeg-léeg ni Sàmba mënul kanamam, Sàmba du man kanam man ginnaaw. Loolu buñ ko xoolee ci côté bii mënees na cee jàngate ni nit ki di bu fekkente ne def na lii, mën nañu wax man na kanamam, bu defee lii tamit mat na ginnaawam. Def lii mooy lan? Mooy fexe na ba fa mu war a dem ëllëg di Këru ku mujj ga yomal xiyaam, mu jiital fa yóbbal boo xam ne bu demee dana ko doy sëkk, wala bu ko doy itam dana dal xelam. Waaye itam njaboot gi mu war a bàyyi ginnaaw yar na leen ba bu leen bàyyee ginnaaw leen fi bàyyi du ko yàq. Ku def loolu mën nañu wax ni mën na kanamam, mën na ginnaaw. Kon Serigne Sidi, jërëjëf.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.